Min keeɓi kadi ɗum ɗo haaju urgent. Min jeeyi oɗon projet pour jokkidde ɗumen. Joni amin jinno balla min, jokkitana min camp o. Par ce que sa ƴeewi gila Kidira ha Tamba ina woɗɗodiri, kono wona 200 kilomètres. Hay camp goto ala ɗon. Te lawol ngol oɗon gandi Mauritanie ne rewa ɗon, Mali ne rewa ɗon. Lawol ngol ina heewa accident uji. So accident waɗi, hode sapeur arde ko problème. Te département o kadi ne yaaji. 1000 kilomètres carré. Gure ɗe no goɗɗodiri. Ko sahaji ina waɗa accident uji ɗi gandanɗa. So sapeur ala, auto ambulance tawa ina nawi urgence, ina waɗana min problème mawɗo. Ɗum noon amin jiiɗi balla men ko ɓuuri yawde ko yacci, beele aɗa jokkitana minen ka amen sapeur o. Kadi so ɗum ɓenni, poste police kadi amin jiiɗi ɗumen. Hayso koye nder département he, chef lieu he, to Goudiry ɗo, balla min, min keeɓa poste police, par ce que neɗɗo fof ina andi département Goudiry ina jeeya e département uji ɗi gandanɗa ina heewi immigration. Immigré ji amen so ngari sahaji gadda lewru woturu, ina jiiɗi wadde renouvelé carte d'identité ji muɗum, wontantaɓe ko problème, maɓe ngara Dakar ɗo mbaɗa ɗo une semaine, malla mbaɗa 15 jours. Ɗum noon aɗa andi ɗanniɗo yiɗa ɗumen, yiɗi ko so iwi galle mum, iwi to wonno to tan yettotoyo galle muɗum. So ummima galle mum kadi yaaha to dartoyanno, to ɗaɓɓitoyanno to. E passeport uji ɗi kadi ko noon. Passeport uji ɗi kadi so passeport uji maɓɓe gasi kadi ɓe daña caɗele pour hesɗinde passeport uji ɗi. So ɗum ɓenni kadi, amin jiiɗi hono sous préfecture amen o, o ala ɗum ɗo local, koye local uji gila temps PRPT ko hen ɓe mbaɗi logé. Ɓe ngala logement, minen jinno préfecture mo Goudiry o beele ina mahane logement to wawi wonde. So ɗum ɓenni, monsieur le ministre, woto yeccito. Jiɗɗo yaade, yaade ko yaawi, yeccitta ko. Sa yeccitima tan a tardat. Sa yeccitima a tardat. Woni ɗo ko ummo miɗo jooɗo, kono on mbaɗani hay batte ɗum ala ɗo. Ummo miɗo jooɗo noon ɗum hay goto wawa hadde wiide neɗɗo ɗumen. Ummo miɗo jooɗo, kono jonde to jooɗete ɗo, wona neɗɗo foof yamira yo jooɗo ɗon. A, jaafoɗon kam e konngol, wona debbo fof dañi jibinde kadi jooɗotoɗo e ɗiɗon place uji. Ina waɗe yummiraɓe muɗum. Ɗum noon, woto ndaar hay goto, neɗɗo fof yi force de l'ordre Sénégal holko watta ɗo. Eɓe darani jawɗele men, eɓe darani wonkiji men. Amin mbaɗa ɓe, miɗo waɗa ɓe hommage no feewi, miɗo jarna ɓe no feewi. Ngati kala kaɓaɗo wiyete ko jehen police, kala mum majji wiyete ko jehen police, ma la ya gendarmerie mbaɗa ya déclaré. Carte d'identité ma hoore man so majji ko ma jaaha police ma la gendarmerie. Ɗum noon aɗa andi ɓeɗon hay goto ala jobdi mum. Sona ɓeydoɗa daranade ɓe, ɓeydoɗon hokkude ɓe kaɓirleje timmuɗe, tawa ɓe yimɓe wonɓe ɗo, ɓe gandanɗa ala koɓe goniri ɗo. So wona wiide tan eɓe gaddana yimɓe fitnaji, eɓe gaddana yimɓe ko hay goto andana, yo Allah faabo en e ɗumen. Ɗo noon ko leydi ndi gandanɗa, ko leydi seeremɓe e waliyaɓe, ko duwawuji jippotoɗi ɗo ɗi. Kala mbiɗo ina bonna leydi ndi, so renaki bonata koye hoore muɗum. Wassalam.
La parole à Alphonse Mané Sambou. Mansour Kébé, le suivant. Ils sont absents tous les deux. Donc, donnons la parole. Nous donnons la parole à Ousmane Thiam. Absent. Ami Yaya Diallo. Le suivant, Idrissa Baldé.
Merci, Monsieur le Président. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Monsieur le Président, maa ngi lay nuyu, di nuyu monsieur le ministre ak seeni collaborateurs. Monsieur le ministre, dañ lay féliciter ci confiance bu la son excellence renouvelée, nga mérité ko lool ndax ci sa jaar-jaar. Dañuy remercier son excellence, le président de tous les Sénégalais, président boo xamante ne boo koy wax fierté ngay am. Taxaw naa fi, dama fi taxawaat di wax parce que damay profiter ci occasion bi pour nuyu sama département bi ma fi tax a toog. Miɗa wiya banndiraaɓe fulɓe ɓe département de Bakel, mi salmini on. Mi salmini soninkeeɓe wonɓe toon e kala leñol gongol e nder département de Bakel. Monsieur le ministre, duñu wax tey ci doléance, Parce que sama collègue Ibrahima Baba Sall ñoo bokk benn département, jël na en compte doléance yi. Mais dañuy wax tuuti rek ci président Macky Sall, du ñu dugg nag ci ay détails di joxe fii lu mu def. Non, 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 parce que bépp Sénégalais buy yeewoo xam nga li président Macky Sall def tant indépendance ba tey, benn président defu ko. Li ci des nag, li ma leen wax laa leen di waxaat. Gis nga kaaraange réew mi, président Macky Sall yow la ko dénk, Sénégalais yi wóolu la, lépp lu ci war def ko. Te kenn du la jàngal tamit li ngay def, parce que xam nga ko. Nee naa leen yéen, dama foog ne dafa am téere boo leen di essayer te du fi jàll, du fi jàll. Gis ngeen, gis nga Ousou Bébé lu mu leen jaral, suñu président Macky Sall jaral nañu ko lu ko raw. Gis nga président mu sell Macky Sall la, ndax dafa am jabaram ba pare yem ci Marème Faye Sall, mais yor sa ñaari jeeg doxantu guddi ci en plein confinement, ñëpp toog seeni kër, nga génn yóbboo chauffeur, yóbboo garde corps, ba pare di koy jiiñ président Macky Sall. Duñ ko nangu, duñu nangu benn Samba Surabali di wax ay wax naka sa kanang suñu président. Loolu dama leen koy wax pour mu leer, duñu ko nangu. Président demul génnee Ousou Bébé. Ñun nag ay jigéen lañu, nañu waxante dëgg. Vie privée wu jàmbur suñu yoon nekku ci. Mais nga ne yow da nga bëgg nekk président de la République ba pare, non, yéen a ko jiiñ président Macky Sall. Def ngeen seen lu ne weng, ñëpp di koy seetaan, ngeen toog woo presse bi, ñëpp toog, ngeen ne dem ngeen maase ju. Yéen a wax dem ngeen maase. Ku ñuy jiiñ dëmm nag, buñ la fekkee ngay seeñoo yeelu gone, luñ la wax yow la. Ne bu leen ñu sonal, bàyyi leen di victimiser wu. Yéen a dem, ñun nag ay jigéen lañu, dootuñu bàyyi benn nit boo xamante ne yow nee nga yow daal Ousou Bébé, yow daal saa yoo sangoo faaw ñu maase la, saa sangoo faaw ñu maase la, te da nga tànn nag ci maase bi ay xale yu ndaw yu neex, ñooñ ñoo lay maase. Ñu nekk ay jigéen, ngeen bëgg ñu jox ko réew mi mu toog ca pale, saa yu mu bëggee ay xale jigéen, suñu doom yi ak suñu rakk yi di ñëw mu leen di maase. Ñun ñoo bañ, ñoo lànk. Loolu dootu fi amati. Am nañu respect nag ci Sénégalais yi. Gis ngeen fii, man sama liste départementale laa taxawee fii. Je suis très fière, kenn ëppalewu ma. Te nañu am respect ci suñu collègues yi, parce que fii baaraam yi nu ñu wutee noonu la nit ñi wutee, mais ku fi nekk liste nga fi duggee. Dafa liste yi nag dafa am ñaari façon liste: ñee ne dem départemental, ñee dem ci yeneen liste ñu duggalaale leen. Mais ñun ñëpp nous sommes d'égale dignité, ñun député yi. Loolu nañ koy sóoraale. Ñun ñëpp ñoo fi bokk yem. Ku fiy wax nañ ko bàyyi mu wax, bu paree mu wàcc, keneen ñëw wax. Munoo leen nag wax tontu du forox de. Ngeen wax lu leen neex, ngeen ne ñun du ñu dugg fii ñu tontu leen, loolu du am. Te dootuñ leen sax mayeti foo leen di waxee, ndax mérité woo leen confiance su Sénégalais yi. Ngeen di dox dox bàyyi seen kër, bàyyi sa jabar. Yow nga yor ñaari jabar, amoo kenn ku ci mën maase. Ah Ousmane, xoolaatal sa jeeg yi. Ñaari jabar, amoo ku la mën maase ci ñaari jabar. Il faut nga génn en plein confinement, dox ba sa ba def am sa plaisir, ba pare génn rey suñuy frère, rey suñuy sœur ndax sa bànneex. Il faut arrêter. Moomoo leen ñu, bàyyi leen di victimiser wu. Je vous remercie.
Merci, chers collègues. La parole à notre collègue Idrissa Ba.